Félicitations, félicitations yéen peuple bi, yéen a moom. Waaw, sifle leen, tàccu leen, def leen lu leen saf. Yéen a xeex ba am élection, yéen a xeex ba gagné. Li ci des yomb na, mooy feete seen victoire, jox seen président mu liggéey. Président bu neex a àndal. Nee na moom moomul victoire bi, yéen a moom victoire bi. Waaye yéen mas ngeen a gis opposition gagné premier tour, ki nekk majorité di laaj deuxième tour? Yéen a bañ, yéen a bañ. Vous avez été efficace, daal di liggéey, daal di xëdd wote. Tànn Bassirou Diomaye dafa seet li neex peuple bi, ngeen ànd ak moom. Bassirou Diomaye wër na Sénégal, yéen peuple bi ngeen ànd ak moom. Joxuñu ko garde républicaine, jëlul ay oto état, jëlul xaalisu état, xamul fu mu nekk. Yéen peuple bi yéen la àndal ba Yàlla andi ay résultat, muy résultat yu set wecc, nga xam ne da ngeen a bàcc, bàccaat, bàcc, bàccaat, bàcc, ba mu ni nemm. Comme nee na nemm nag, bu fi nekkee di wequ, yéen xam ngeen li ngeen war a def. Ba ngeen bëggee élection am ngeen ko, ba ngeen bëggee victoire am ngeen ko. Ku nar a sàcc seen victoire nag, lu ko ci fekk moo xam.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu jox kàddu gi kenn koo xam ni Guy Marius Sagna de moom wax damay trahir secret bi. Mu ne ma jigéen ñi, joxal jigéen ñi, joxal jigéen ñi, joxal jigéen ñi. Tàccu leen ma Guy Marius Sagna. Ma continuer donc si soxna yi. O soxna Maïmouna Bousso, soxna Maïmouna Bousso, ñëwal joxe kàddu yi rapidement.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum njaboot, salaamaaleykum patriote. Nuyu naa leen, bëggee leen. Ma ne ndekete ñàkk jom amul heure, ndekete ñàkk jom amul heure, ndekete ñàkk ngor nag ndekete amul heure. Ndaxte lii ñu gis weesuwul ñàkk jom. Ndax élection bii du woon élection, référendum la woon. Daa am ku ne continuité, am ñu indi rupture, gaa ñi di xëccoo deuxième tour, lu musul am. Tàccu leen seen bopp. Yéen yéen a xool opposition, ngeen jox ko mu gagné premier tour. Mësta am, mësta am. Wala boog ñun fekkee wuñu ko, du suñu génération. Tey nouvelle génération moo ñëw, génération 80. Am nag lu am lu bees. Ñu fal président boo xam ne bisu tey bii mooy anniversaire am. Kon dama bëgg ñu ànd woyal ko joyeux anniversaire ba mu ne. Allez, nañ dem. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire.
Xaar leen, xaar leen, xaar leen, xaar leen.
Dugg ci, dugg ci.
Pare ngeen. Joyeux anniversaire tout le monde. Merci beaucoup.
Macha Allah, macha Allah. Dama ni loolu du hasard, loolu du hasard. Ñun nag dañoo jàppoon ni fi ñu jaar, suul sunuy néew, jooy sunu ay exilé, mastawu sunuy prisonnier, économie bi tëdd, ñëpp jommi. Dama jàpp, dañoo jàppoon ñun askanu Sénégal ni tey am na tuuti mais toq dignité bu desee waa boor bee. Ba tax na tey ñu campagne loo ñu ci weeru koor, daw loo ñu ci naaj bi, xiif loo ñu, mar loo ñu, sonal loo ñu, jooy loo ñu. Tey dama jàppoon ni dinañ sax yokk ne félicitation, ñu jàpp ci Yàlla.
Ñu xam sax nan la ñuy perte. Ñoom xamuñu nan la ñuy nguuroo, xam nañu nan la ñuy gouverner, xamuñu nan la ñuy fajee problème mu sénégalais, mais ñu xam nan la ñuy perte. Mais ñu ne ñoo lànk ñoom daal ñàkk jom rek. Loolu moo tax ñu leen di woowee waa kër ñàkk jàmm, mais ñàkk jom rek. Léegi nag li ci des nag, foog naa ni ñun lenn kese moo ñu dese woon ak ñoom. Ñun boobu ba léegi tëj nañ ñu, dóor nañ ñu, def nañu lu nekk, mais ñun élection lañ doon xaar. Élection nag am na, voté nañu. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci bureau de vote yi, maa ngi leen di invité, continuer leen veiller foofu ba fajar, sécuriser seen ay PV, bu kenn bouger ci bureau de vote yi. Bu loolu weesoo, askan wi nag na taxaw, parce que ñii nag amuñu limite de. Yéen nag yéen a ci des, yéen ñii di jubilé, ñu bëgg leen xañ seen jàmm, yéen a koy bañ, yéen a koy lànk, yéen ay taxaw ni ko Abbas waxee léegi. Kenn du nelaw, ndax kenn du gagné ba pare ñuy foqati sa victoire. Victoire bi seen victoire la, victoire du peuple sénégalais la. Kon nag sunu mbir la, ñoo ko moom, kenn ci ñun du ko bàyyi. Kon nag dama bëgg ñu gën a am détermination, gën a am engagement, te xam ni du ñu maye dara tal fa tey añ ñi duñ ko maye. Ba yeboo nañu préparé ànd ak jàmm, wax seen félicité ñu, bu ñu félicité wul tamit nañu toog noppi jàpp seen jàmm. Dama ni ah attention de, lii ñu gis tey gis ko ci Sénégal gi yépp, ñi nga xamante ne ñoo bëgg jàmm ci Sénégal nañu wax, nañu wax, parce que nag on ne peut pas combattre un peuple, te ñii ma gis nag ils sont prêts à nous combattre. Dama ni tey nañu jàpp ñun ñëpp ni la victoire elle est assurée. On a élu le plus jeune président du Sénégal qui s'appelle Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kenn du ko dindi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Pour votre information, sur 17 candidats yi ñu doon xaar kenn ku nekk yëkkati téléphone am au président Bassirou Diomaye Faye ne ko félicitations, ci 17 yi 13 jot nañ ko oo capituler avec humilité, reconnaître victoire am. Ma jox kàddu gi kenn, suñu ko joxee kàddu après dañuy commencer nag di caravane di daagu ndànk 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 ci biir koñu Dakar yëpp. Dakar yëpp mobilisé wu wane ni fii Diomaye moo ko moom. Ma jox kàddu gi kenn koo xam ne moo doon laaj ne Amadou Ba foo jëlee sa xaalis, Amadou Ba foo jëlee sa xaalis. Xëy na moom dina ci mën a xam dara, wala xëy na moom tamit ba léegi Amadou tontu. Mimi Touré.
Amadou Ba, Amadou Ba, jippo jippo jippo, wàccal wàccal jippo. Amadou Ba, get down. The game is over. The game is over. Waaw, mais Amadou, yow gagné woo sa bureau de vote Parcelles Assainies. Parcelles Assainies dañ laa dóor ba nga nor. Waaw, nga naan non, mais Amadou, Amadou, quatre appuis lañ la dóor, quatre appuis, quatre appuis. Xam ngeen lu am ba des nag mooy ministre Matar Cissé, demal nga wax ak kii, demal nga wax ak kii, wàcce ko, gunge ko këram, wala mu noppalu fa. En attendant nag ñuy seet affaire milliards yi, parce que mosu cee tontu. Sénégalais yi wane nañu ne dañu bëgg am président bu loxoom set, wane nañ ko clairement à 57%, parce que li ñuy dépouillé mooy 70% des bulletins. Loolu kenn mënatu koo changer. Loolu la neer ci bopp ñépp. Loolu defe naa ne lu kenn waru la waxtaane la sax, lu kenn waru la waxtaane la. Fi ñu toll mooy ñu génn célébrer suñu victoire. Ñuy wax aussi président Macky Sall, président Macky Sall, waxal ak sa candidat bi, waxal ak sa candidat bi nga xam ne notre jeune président Diomaye Faye yëkkati na ko ba ci kaw, ba biir bi weex, mu door ci suuf. Kon li ci des, li ci des, li ci des, parce que nag defe naa ne moom kenn xaarul ci moom sax mu reconnaître défaitam. Sa défaite a ngi fii tege Parcelles Assainies. Parcelles Assainies, sa bureau de vote, sa bureau de vote dañ laa lappa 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 lapp ba nga nooy nepp.
Kon looloy mbir mi, nañu ànd jubilé ba fajar, xam ne nag c'est la victoire du peuple sénégalais. Le peuple sénégalais a tourné la page. Amadou Ba, léegi nag boo mën ngaa góorgóorlu dem jéem a nekk opposition, demal nga jéem a seet nooy diriger opposition bi, waaye lii moom jeex na tàkk. Ñi nga xam ne nag la ñu aussi adressé message bi ngaa ñi mooy ñi yor suñu PV yi. Bu ñu nag di jubilé ba fàtte PV yi. PV yi nañu ko jox les mandataires, mandataires yi yéegal ko. Suñu victoire moom leer na. Léegi il faut que dossier yi, kayit yi, wala ñu jébbale ko fañ ko war a jébbale. Kon bu leen am benn tiitaange, benn stress. Fi ñu toll mooy célébrer. Dañu war a célébrer notre victoire qui est la victoire de la jeunesse. Ñu dédié ko aussi ñi nga xam ne ci xeex xeex moo tax ñu am bés bi, te ñenn ñi ñàkk ci seen bakkan. Ñooñu dañ leen di ñaanal ba faw Yàlla xare leen àjjana, parce que mën nañoo jàpp ne ci jiyaar lañu dee, am na ñu yaakaar ci ñoom. Kon la jeunesse vaillante du Sénégal, vaillante, cette victoire est la vôtre. Ngeen ànd ci nag aussi ak seen yaay yi. Seen yaay yi desuñu ginnaaw de, seen ndey yi desuñu ginnaaw de. Voilà, kon defe naa ne foofu la ñu toll.